Maaleykum salaam sëñ Mor.
Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah.
Waaw, kontaan nañ tey jii bi njëkkee ñoo ngi lay gis, yaa ngi ci liggéey bu baax a baax. Looy waaj koor gi ngay waaj wala chaque jour liggéey?
Waaw, chaque jour de ci lii la ñuy nekk, mais nag le fait que moom ñu ngi waajal kor yi jàpp tabaski, dañuy bëgg a am production bu baax boo xam ni képp ku ko am rek sa xol sedd, xam ne lii am nga dàll yu rafet, loolu lañ ci jublu, am nga dàll yu dëgër it.
Daal yi ni mu rafetee ak ni mu dëgëree, est-ce que du gars yi pratiquement Sénégal lépp lu fi baax dañ ko jël yóbbu ko ci réewu tugal yi? Est-ce que daal yi gars yi dañ ko jëfandikoo, est-ce que doon ko jël léegi ngeen yóbbu ko ci réewu tugal yi?
Waaw, ñu ngi koy génne par benn benn, mais demagut parce que adduna bi léegi li mu laaj mooy kenn ku ne andi li nga am. Ñun nag dañuy fi ñu taxaw fi ñu toll mooy fexe wane li Jurbel am, parce que comme ni ñuy tuddee Ngaay, ñuy fexe di tudd Jurbel, parce que ci bépp fànn, bépp domaine boo jël rek, Jurbel mi ngi bay waaram. Kon nag mbirum der, cordonnerie moom, sac, ceinture, kalpe, loolu moom il faut ñu fexe moom mu planté wu fii moom, ñu bay suñu waar bu baax.
Ñu xool tuuti li nga xamante ne nii mooy comme ni ma ko waxee dëgg, da ngeen a bëgg Diourbel fës.
Voilà.
Am image comme ñeneen dëkk ni ñu ko amee.
Voilà.
Mais tey jii nii lan ngay liggéey, yan genre xeetu matière première ngay utiliser pour liggéey?
Matière première bi mooy deru nag. Am na der yoo xam deru gileem la, am na deru xar, mais matière première boobu nag foofu la affaire bi nekkee pour ñuy am cuir bi nuñ ko war a amee, loolu la ñu amul, parce que yu ci bari cuir la dañ koy importer, yu ci bari cuir la dañ koy importer bitim réew, ñu koy andi. Yu ci bari cuir la dañ koy jële bitim réew di ko andiwaat fii, te fii pourtant fii der yi fii la jógee. Liñ màggale fii, liñ gàmmoo fii, liñ tabaskee fii, moom la ñuy jël yóbbuwaat ko bitim réew, defar ko, andiwaatal ñu ko. Kon su ñu amee benn tannerie bu mag boo xam ne der yëpp dañ koy jël defar ko ba pare mu desaat fii, day gën a yomb ci ñun.
Mais loolu boobu ba léegi ñoo ngi dégg ngeen koy kaas ay at yi nii, tannerie ba léegi amu leen ko bu mag.
Ba léegi amaguñ ko, parce que loolu du lu ndaw, waaye jàpp nañ ni diggante Diourbel ak Touba tannerie boobu mën na fee nekk, parce que li fi nekk ci espace tannerie bu état bi yokkee effort, gën a góorgóorlu, bàyyi secteur de l'artisanat, bàyyi jàppale lee surtout cordonniers yi ñuy mën a am cuir yooyu, der yooyu di ko mën a liggéey, marché bu ci nekk mën nañ faa compétir.
Mu mel ni kon yow wax ji ngay wax nii da ngay wax ak président bu bees lañ am.
Waaw.
Te su paree dina dikk, est-ce que doo ko lancé waale benn appel?
Li tax mu ciy neex mooy que président bu bees bi ñu am jeune la ba pare, moo nañ ni mën nañ ni artisan la, parce que baykat yëpp ay artisan lañ, secteur informel la. Kon am nañ yaakaar ne moom dana ko bàyyi xel, parce que xam na li xew secteur informel, parce que fi mu dëkk ak fii Njaareem lu espace bi soriwul, te ci environnement boobu la dund ba doon magum jëm dem Dakar, moo ko yóbbu université, moo ko yóbbu Dakar, mu jàng ba Yàlla dogal ñu jox ko réew mi. Kon son excellence président Bassirou Diomaye Faye, ñu ngi koy ñaan mu gën a bàyyi xel secteur informel, di surtout secteur de l'artisanat, mu gën ñoo jàppale. Fépp fu Macky Sall tegoon 100, ñu ngi séntu mu teg fa 500 wala 1000, parce que mën naa nekk.
Jërëjëf. Ba léegi ñu nekk ci biir galerie bi, waxtaan ak waa Baol Cuir Vision, def liggéey mucc ayib. Dañuy gis saag yi ñu leen jotoon a wan ak daal li nga xamante ni jot nañ leen kaa wan ak li ñuy gis pliant yeeg toogukaay yeeg, maanaam lépp nekk fi. Tey jii est-ce que Diourbel li rëy lii nii waa Dakar ñëw par exemple di ko embrasser di ko jël, est-ce que waa Njaareem ñu ngi ñëw ñoom tamit di gis seen bopp bu baax di ko seet?
Waaw, waa Njaareem am na ñoo xam ne xamuñu woon ni lii sax am na fi, parce que man jot naa dégg ay nit ñoo xam ni léeg-léeg ma wax ak nit mu ne ma 20 ans dugguma fi village artisanal, wala sax ëpp na sax 20 ans. Mais le fait que comme ni ngay def nii, ñëw def reportage bu am solo, ñu lay remercier bu baax sëñ Mor. Reportage bi ngay def nii, après ñu koy dugal, ñeneen nit di ko gis, ay doomi Njaareem di ko gis, xam ne lii mi ngi xew Njaareem ak ni ñu koy partagé noonu mooy waral ñoom ñuy ñëw par benn benn di ko jël di ko yóbbu, te koo jox benn da koy lancé waat joxaat ko keneen mu gën a dem.
Mais mu mel ne moom sa dàll ji moom dafay commencé di toj dëkk bi.
Non, yii kay moom beneen affaire la, parce que dàll bi si
Dafa bëri, dafa civilisé na.
Dàll bi dafa
Bëri na ay kii daal.
Dàll bi dafa civilisé parce que récupération jean la ba pare. Gis nga kii du dàll bu ñuy lëfër lëfëree waxtu wu ne, mais problème bi mooy pour nga liggéey ba wàcc rek toog relax benn vendredi soir, samedi, dimanche, da nga ci yëg sa bopp, parce que diisut te mën naa ànd ak lu bari pour relax. Kon loolu dafa am solo. Gis nga nii bii noir bi la, récupération la ñuy def.
Ah, kon de am na noir ak yooyu yëpp.
Kii lépp cuir la.
Daal boobu.
Li nga teg si tànk sax der la. Lépp der la, waaw, amul benn synthétique bu ci nekk. Mi ngi nii, dàll bi dafa nooy ci tànk, lépp cuir la. Gis nga dàll bi baaraam la, lépp cuir la.
Lépp cuir la.
Fii dafa, gisoo, dafa nooy, du la déranger, du la def dara. Ñu ngi fexe daal produit bu am solo di am fii Diourbel. Fii lépp cuir la, li nga teg si tànk nii lépp mi ngi nii. Lu am solo.
Waaw, mais ñoom wootaale waaleel tey gouvernement bés bi léegi, parce que dañu leen gis ñoom consommé local gëm nañ ko, dañuy sol ay tenue africain.
Consommé local boobu dañoo am yaakaar parce que président son excellence Bassirou Diomaye bi muy dem palais, première rencontre ak président sax, consommé local la sol. Yëre bi mu sol daf lay wane ni moom bàyyi na xel artisan yi, parce que la mu duggee palais seeti président moom mooy lii dañ cee war a jàpp suuxat ko pour mu jëm kanam. Loolu moo tax kontaan nañ ci trop loolu noonu.
Sa kàddu gu mujj lan lay doon ak ku ñuy doon seetaan tey, bu ñu bëggee xam bërëb bi nan lañ jéem a def ba am ci bagage yi ba xam dafa am yeneen?
Remercier la lool, remercier la lool Mor, parce que yow doo xaddi, toujours yaa ngi jàpp ci mbaggu artisan yi. Li tàmbalee Touba ba Réfane, fu la artisan woo nga daw ñëw promouvoir li doomi Jurbel di liggéey, loolu moo la ñor. Fu mu nekk rek nga dem fekk ko fa. Kon nag dañ lay remercier di xam ne lii daal day am fii village artisanal bu Diourbel. Ku dugg Chambre de métier rek da nga gis place bi mi ngi fii. Loo soxla ci dàll, sac, ceinture, bu Yàlla dogalee nga ñëw fii da nga ko am incha allah, ak quantité boo soxla nag incha allah. Ñu ngi leen di remercier bu baax nag, di kontaan.
Jërëjëf.
Voilà.
Jërëjëf mbokk yi, leen indiloon tey ci seen émission La Vitrine du Baol, mu doon mbir mu am njëriñ loolu. Village artisanal la xewee. Yaakaar naa ne daal li sax jotoon nañu ko ci sol, ñu bëri ñu ko laaj fii lañ koy wutee ak saa yi nga xamante moom lañ yor. Ko bëgg rek boo fi dikkee mën kaa am. Di leen jox dox daje beneen numéro ak beneen invité. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.